Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Kàddu yi Abdou Mbow yëkkati démb ci Assemblée nationale, daal di koy jëmale nag ci ki nga xamante ni moom moo di jëwriñ bi ñu dénk nag mbirum njaboot gi, àddu woon ci bis bi nga xamante ni ñoom waa Pastef dañoo dajale woon nag ngir fàttali ko nag martyrs yi ak victimes yi nga xamante ni ñoo lalu ci li fi xewoon diggante atum 2021 ak 2024. Moom député bi nag di Abdou Mbow daal jàpp daal nag mbir mi nag jamono bi daal jot na sëkk yoon dugg ci loxoom, ndax daal tey ji ministère boobee ne amuloon benn ndigal génne nag ab koppar bu nga xamante nag toll na sax 5 milliards nag jokko ña nga xamante nag ñoom ñoo di ay itam pastefien. Jàpp nag looy daal itam nag waneen daal ñi nga xamante ne lañ ko jox rek moo di nag ña fare ci seen parti politique nag fàtte askan wi, ndax loolu daal nekkoon na nag ab alal ju nga xamante ni askan wi ñoo ko bokk. Tax daal nag nee na sax daal ci fàttali am na benn jëwriñ bu nga xamante ni ci ministère boobee la nekkoon nag li nga ko jàppe woon moom moo di 50 millions ak itam nag 2 kilomètre. Kon nag tey jii nag bu loolee amee daal il faut que nag yoon def liggéeyam, waaye dem sax nag jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk mbirum gafaka nag daal di ci bàyyi xel bu baax a baax. Liñ ci mën a dégg daal ci kàddu Abdou Mbow nag moo daal itam nag ministère boobee amul woon benn yoon nag jël dogal nag jël la nga xamante ni moom moo di koppar gu nga xamante ni nag moomeelu askan wi la nag ngir jëmale ko ci mbirum politique. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir la ñuy àdduna wax daal nag ci itam nag ab gang gu nga xamante ni ñoom ñoo doon lëmbee dëkk bii di Kaolack, waral daal itam nag brigade de recherche bu commissariat central bu Kaolack nag def ci nag ab liggéey bu am solo gu digg 6 fan jàpp 7 fan foofee ne ci diwaanu ko. Gën gaa gàtt rek nag juróom ci ay doomu aadama yu nga xamante ni ñoom ñoo sekkoon ñaawteef boobee ne teg nañ leen loxo. Ñoom daal nag bokkoon na ci li nga xamante ni moom moo di seen stratégie nag moo di ay jigéen ñu nga xamante ni dañ doon bu booni que dañuy daal di jaay seen bopp, waaye tamit nag yor li nga xamante ni moo di moto Jakarta nag def ab complot ngir saa daal di nag sàcc xaalisu nit ñi ak téléphone yi. Loolu nag moo tax saa gannaaw nag ab itam nag gëstu bu yaatoo yaatu bu nga xamante ni ñoom takk dër yi def nañ ko ci liggéey boobee, tax daal itam nag neen saa ci seen intervention bu njëkk daal itam nag fañ ko defee rek moom moo di ci ab benn baar bu siiw bu nga xamante ni nekk na foofee ne ci diwaanu Kaolack. Intervention bu njëkk bi nag ñaari samba booy lañ fa teg loxo. Defaat ab descente dem nag ci benn appartement bu nga xamante ni foofee nii lañ doon fekk nag jàpp fa ñaari nit ak itam saa juróomeel nit bu nga xamante ni kookee ñu ngi ko jàppee ci Pont Noir bu ko kii dem nag sa jamono bu nga xamante ni dafa bëggoon daw. Kookee saa neen daal fekk na ci moom nag la nga xamante ni moom moo di ay téléphone ak itam nag koppar yu nga xamante ni dañ ko daal di sàcc. Mbokk yi, ca diwaanu Thiès kaay itam nag lañ daal di jëm nag wax daal ci jéye bi nga xamante ni moom lañ ñang foofu daal ñeel daal benn xale bu nga xamante ni toll na ci 8 weer, juddu atum 2025 bi ñu nekk nag itam nag toll ci 8 weer daal. Neñ sa début semaine bii la daal di faatu waxtu 17 heures nag. Neñ daal dañoo jékki-jékki rek nemmeeku ni daal nag xale bi daal moom nooyam nag demetul noonu. Ci saa itam nag lañ ko itam nag daal di nag jëlee yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ca l'hôpital régional bu Thiès. Ñoo ñee sax ñoo daal di itam nag confirmé la nga xamante ni nag moom moo di faatu xale boobee ne. Waaye lu ci mën ci am daal nag jàpp nañ ñi nga nag bërëb boobee ne nga xamante ni foofee ne lañ dénkaane woon xale bi daal nekk nag ab bërëb bu nga xamante ni nag ñoo ñee sax dañoo amoon lépp lu nga xamante ni ay këyit la yu jëm itam nag ci nag daal di def liggéey boobee ne. Waaye rek ñoo ngi xaarandi rek la nga xamante ni moom moo di nag résultat autopsie bi nag pour xam dëgg-dëgg xale bi ci yan circonstance la daal di faatoo. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àdduna ko ci liggéey bi nga xamante ni ñoom itam daal nag waa gendarmerie bu itam nag Tambacounda daal nañ ko def gannaaw daal itam nag bu ñu tegee loxo benn waay bu nga xamante ni nag kookee sax jàpp nañ ko daal ab ressortissant malien la. Moom moomee nag itam nag la waa section de recherche nag bu Tambacounda daal di teg loxo nag di ko toppee rek mbirum apologie du terrorisme. Am na itam nag beneen ñaareelu nit bu nga xamante ni ko itam nag neen sa ab malien moom itam daal jàpp nañ ko gannaaw daal bi nga xamante ni ñoom takk der nag jot nañu lii di nag itam nag ay renseignement ñeel daal itam nag ñooy daal kenn nit ñoom sax di ko turu AK Sidibé di nag di ab tradipraticien bu nga xamante ni foofee ne ca marché hebdomadaire bu village bu Nakara foofee itam nag la daan itam nag ñëw di ko fréquenté. Waaye daal anam bi nga xamante ni nag noonee la doon doxalee nag dalul benn yoon xelu askan wa nga xamante ni ñoo dëkk foofu. Moom nag neñ sax gannaaw daal bi nga ko tegee loxo nag ba vérifier li téléphone daal fekk nañ nag ab groupe yu nga xamante ni daf ci doon encouragé ay mbir yu nga xamante ni daal nag dafa lëkkaloo ak ay groupe jihadiste yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu ne ci diwaanu Mali. Moom nag garaaw ay série audition yu bëree bëri yu nga xamante ni nag daal itam nag nemmeeku nañ ko, neen sax moom transféré nañ ko nag section de recherche bu Ndakaaru Njaay ngir nag mën fa poursuivre nag la nga xamante ni moom moo di.
Enquête boobee nga xamante ni daal dañoo jot ne nag moom waa ji dafa itam nag lëkkaloo ak jihadiste ya nga xamante ni ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Mali. Mbokk yi, dañuy àddu ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Ndella Madior Diouf nag, nekkoon njiital kër gi ñu woowee itam nag pouponnière Kër Yërmande. Mu nekkoon nag ak bërëb bu nga xamante ni foofee ay xale lañ fa doon itam nag andi di leen fa itam nag toppatoo ak yar. Moom ak 15 ci ay nit yu nga xamante ni nag ñoom ñoo bokkoon dossier bi daal neen sax daal nañu itam nag jàll démb foofee ne ca chambre criminelle bu Ndakaaru Njaay. Neen sax daal affaire bi dañ ko renvoyé ba nag 13 ci weeru janvier atum 2025. Ñoom 16 yooyu daal nag li leen toppee rek moom daal mbirum traite de personne ak itam nag liggéey ci liggéey bu nga xamante ni daal liggéey docteur la ci amuñ ci benn yoon sañ-sañ. Tax itam sax nag am na saa itam nag ay nit yu nga xamante ni dañ cee daal di ñàkk bakkan. Loolu lépp nag itam nag taxoon daal li itam nag wundu ret moo daal itam nag inhumé ay nit yu nga xamante ni dañoo faatu te amuñ ci benn yoon ndigal, maanaam daal suul ay nit yoo xamante ni amuñ ci benn yoon ndigal. Loolu lépp daal nag nekkoon ay charge yu nga xamante ne nag tey jii dafa tegu seen ndodd ba itam nag yoon dugg lañ ci loxoom. Ñoom 16 yooyu daal nag bisu 13 ci weeru janvier atum 2026 buñ jëm daañu taxawaat nag ci kanamu ki nga xamante ni moo di attaque bi daal ngir ñoo xam dëgg-dëgg ana fan la ñuy mujjee ak situation boobee ne. Mbokk yi, ñu tam daal nag ci communiqué bi nga xamante ni nag ñeel daal itam nag ñi yëngu ci syndicat yi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk administration, ñoom nag itam nag commencé nañoo banque seen yokku 3 fan yu nga xamante ni daal tàmbali na talaata barki démb, àllarba tey ak suba alxames nag. Mu nekk daal bis bu nekk nag ak la nga xamante ni daal am na li ñu ko jagleel. Tey ci àllarba gi daal ne itam nag saa itam daal itam nag daañu amal ab grève, waaye nag suba daal neen nag grève total nag takk la nga xamante ni moom moo di ay brassard rouge fépp nag ci biir Sénégal. Li ko wund nag mooy itam nag neen daal ñu kaas lépp lu nga xamante ni moom moo di seeni doléance daal ñeel nag appliqué mesures yi nga xamante ni dañ ko jëlu nag ñeel daal pacte de stabilité sociale bi nga xamante ne waxtaanee nañ ko ngir nag itam nag réew mi gën a mën a am jàmm. Mbokk yi, ci diwaanu itam nag Saly lañ jëm nag wax daal ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni as wenn soxna su nga xamante ni daf doon liggéey ci benn kër, moom daal xaar ba nga xamante ni nag kër gi wene daal nag daal di fay sàcc 10,000 ci itam nag koppar, dem nag ci benn boîte bu nga xamante ni nag daal dafa amoon ay collier or bu nga xamante ni nag ci xayma toll na ci million bu teg 100,000. Moom daal ne nag seen boobu sax lim ko jaay rek moom moo di 20,000 suñ koppar. Moom nag neen saa loolu mi ngi amoon nag bisub 8 fan ci weeru novembre atum 2025 bi nga xamante ne saa daal itam nag waa kër googee ne dañoo daal di génnoon. Moom soxna si nag di wekki turu M Diatta daal di nag wàcc ci nag wàcc dugg fa nga xamante ne nag moom moo di ci biir néeg bi nga xamante ni foofee ne la itam nag ay patronam dëkk di fanaan ci nag la itam nag daal di sàcc foofu xaalis ak itam saa benn nag boîte bu nga xamante ni daal xaalis la amoon, dem ba fële nga xamante ni moom moo di marché central nag bu Mbuur nag daal di fay jaay la nga xamante ni moom moo di bijou en or yooyee ne. Moom nag gannaaw enquête bu yaatoo yaatu bu nga xamante ni nag am ko daal neen saa daal moom dem daal nay avoué la nga xamante ni loolee lañ ko daal toppee. Gannaaw saa yi nag neen saa bi nga ko yóbbee te gendarmerie nag ba ñu ko defay fa la nga xamante ni nag moom moo di ca parquet bu tribunal bu Mbour ba ñu ko placé sous mandat dépôt. Moom nag démb daal ci ki nga xamante ni moom moo di kanam attaque daal neen saa daal dinay avoué la nga xamante ni nag loolee lañ ko daal di toppee. Waaye dem saa neen daal ñoom ñaar daal procureur li mu sàkku rek moom moo di moom ak ki nga xamante ni moom moo di receleuram daal 2 atu kaso yu nga xamante ni daal benn at bi yëpp dañ koy tëdd ci biir itam nag prison. Mbokk yi, mu ngi noonu mu nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tuuti ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour nag. Waaye nag mbokk yi, bàyyi loolu leen xel daara ji nga xamante ni nag ñu ngi sàkku rek ngir ñu dimbali leen pour ñu am ciment, suuf ak fer ngir nag ñu mën koo tabax, ndax daal à tout moment fa ñu nekk mën nañu faa génne. Tax daal mbokk yi, fan yi weesu dégg ngeen audio wu Serigne daara bi nga xamante ni tegoon nañ ko. Ma nag dama gis ne daal itam nag fan yi daal xam naa ne peut-être réew moo neexul, ndax démb rek daanaka benn transfert bu 500 francs rek la ñu jot. Kon daal xam ne itam daal nekk fa la réew mi toll, xam naa daal itam nag poos yi ñoo xaw a sant ja, waaye gëm nañu nag mbokk yi projet bi dina àgg ak jàmm. Ku am tonne ciment mën nga ko joxe, ku am suuf mën nga ko joxe, waaye nag itam nag ku yàlla mën na tamit daal mbokk yi ñu dajale, ndax jamono bi ma waxee yéen daal am nañu gum njëgu tonne ciment ak lu teg. Kon daal itam nag objectif nag moo di au moins ñu am 10 tonne ciment, am suuf, am ay itam nag fer yu nga xamante ni dañ ko jënd mbokk yi ngir nag dimbalee ko daara ji, au moins sax ñu am ñaari salle de classe. Mbokk yi, numéro Wave bi nag ma fàttali leen moo di 75 525 52 16, 75 525 52 16. Bu leen xeeb dara, bu leen xeeb 100, bu leen xeeb 200, bu leen xeeb 1000, bu leen xeeb maanaam lu waay am rek mbokk yi yéene ko daara alquran karim. Ndax nag mbokk yi nag ñoom bu ñuuloon ci ñun amaana sax ñun duñ ko jàllale, waaye itam nag dañoo jaar ci suñ kilifa kër gi nag.
Moom itam mu nañu kat lii am nañ ci ndigal, moo tax ñun itam mbokk yi ñu jàllale ko. Mbokk yi, fait divers du jour tey mbokk yi, ñii ma bëgg a teg nii dañoo am seen benn mbokk bu nga xamante ni dafa réer. Soxna si nag daanaka at ak lu teg daal ay mbokkam gisuñu ko, xamuñu fu mu nekk. Waaye nag moom sax amoon na juróomi doom, waaye bu muy génn kër gi daal nee nañ yóbbu na maanaam la nga xamante ni moom moo di ñaari xale yi. Kon nag mbokk yi, ma bàyyi leen ngeen teewlu rek incha allah pour ngeen xam mbir mi naka la demee.
Bu baax mbaa yaa ngi si jàmm, naka liggéey bi? Waaw, xale bi nag, xale bu jigéen bi suñu jigéen la, moo ngi tudd Mansona Dabo, moo ngi jógee Gambie depuis 2024 bi presque. Actuellement ñi wax ak yow moo ngi toll ci 1 an 6 mois ba mu fa jógee ba léegi. Am na juróomi bant nag, moo ngi ànd ak ñaar ñi ma àndal nii nii. Kenn ki am na 8 ans, bi mu fay jógee 7 mois la amoon, 7 ans la amoon, mais moment bi am na 8 ans. Kenn ki amoon na 2 ans, mais nii nii am na 3 ans 6 mois. Bi mu fay jógee ne jotewut ak jëkkëram, jotewut ak yaayam, jotewut ak kenn, te dara dalu ko it ci biir kër gi, yorul feebaru xel, yorul dara. Bi mu fay jógee boobu ba nekk nag, fu nekk wër nañ ko ci àdduna, gisuñu ko. Léeg-léeg ñu ne ñu moo ngi Kaolack, léeg-léeg ñu ne ñu moo ngi Jaawbe, léeg-léeg ñu ne ñu moo ngi Farafeñe, léeg-léeg ñu ne ñu moo ngi Dakar. Boobu ba léegi nag ñoo ngi koy wër, gisuñu ko. Moom nag da doon jaay ci benn école ay ndékki ak ay yu sew bu xale yi génne récréation. Ci liñ jot a dégg après ci waxi nit ñi, nee nañ am na kum jotaloon foofu ci fan yi weesu avant lii du ko dal. Ci xëccoo ay wax, wóoruñu, fekkewuñu ko, mais ci par la suite liñ mujjee dégg, est-ce que kooku defu ko dara loo xamante ne nii looloo tax mu dem? Parce que fu ñu dem mbokk gi dañ naan ñi yëkkati nañ ko, dañ ko def loo xamante ne ni xamuñu. Ci écho yi ñuy dégg dafa am ñu ñuy wax gis nañ ko Kaolack, mais dem nañ xool gisuñu ko. Mais biñ koy gis moo ngi ànd ak ku jigéen ki am 3 ans 6 mois yi. Ku góor ki moom gisuñu ko mu ànd ak moom. Mais ci liñ ñu wax, xelam xawta nekk ak moom 100%, mais tilimul nag, saagawul kenn, dóorul kenn. Ñi ci sàkku ñaan nag, Gàmbi la jugee, Gàmbi la jugee. Foofu la doon sëyit, foofu la juddoo, foofu la yaroo. Jotewut ak jëkkëram, jotewut ak yaayam, jotewut ak papam, jotewut ak kenn. Actuellement ni moo ngi bàyyi ñetti doom yi ci ginnaaw. Kenn ki màgg na, moo ngi ci 15 ans, 16 ans. Ñim àndal ñaar ñi, kenn ki moo ngi am 8 ans, ku góor ki. Ku jigéen ki moo ngi am 3 ans 6 mois. Moom bi mu jugee Gambie tey moo ngi toll ci 1 an 6 mois. Début bi sax dañoo jàppoon ni moom dafa tukki, duggoon ci gaal yi wala tukki ak affaire yooyu. Jëkkëram a nga fa jaaxle nag, yaayam moo nga fa jaaxle, njaboot gi yëpp jaaxle. Sa nit bu la wonee ginnaaw, nga xam ne sax génn na àdduna, ñu ne la fii mooy bàmmeelam, moo gën a tane ka ne sa nit wala ginnaaw ànd ak ay doom, bàyyi ay doom, bàyyi jëkkër, bàyyi yaay, ñu jaaxle trop. Xamuñu foo nekk, xamuñu fan ngay tëdd, xamuñu ndax yaa ngi lekk wala yaa ngi naan. Jaaxle googu day metti trop. Ñi sàkku ñëpp ñaan. Photo yi ñu la yónnee, nga dimbali ñu, jàppale ñu comme ni ngay defee sa émission bi. Foo ko mën de gis, numéro bi ma lay woo wax ak yow ak beneen numéro bi ma la yónnee benn rakku yaayam, nga affiché ñu ko, dimbali ñu ci. Benn bi numéro Gambie la, benn bi numéro Sénégal la. Waaw, man Sona Daba la tudd. Waaw, ñoo ngi ciy sàkku ñaan bu baax a baax, di leen ci tàllal loxo, muy Sénégal di Gambie, di fu ko nit mun di gis, ngeen dimbale ñu xam ne ndaw si bam jugee Gambie léegi mën na 1 an 6 mois kenn gisu ko, kenn xamul ci lu mu nekk. Képp koo xamante ne tasaare nañ image yi nii, ngeen dimbale ñu, jàppale ñu lillaay war a sooli, pour ñu mën a gis ndaw si mu dellu si waat ci ay mbokkam, delluwaat ci njabootam. Su dee feebaru xel la àndal, suñu ay mbokkam mën koo faj. Waaye daal liñ jote dégg te fekkewuñu, nee nañ am na ku mu jotal, mais nit ñi bàyyi ñu xel ci loolu. Bi mu demee nag, fu ñu dem di seetlu, dañ naan ñu am na Duñ ko def. Loolu tax mu jékki-jékki rek dem. Te bi mu fay jógee, moom fa jóge ay 5 heures, 6 heures, ne leen maa ngi dem. Ñu ne ko heure bi boo bëggee tukki moom, heure bi xaw na naaj, comme ci biir Gàmbi la leen tàggu, day dem ci yaayam. Ñu jàpp ne foofu la doon dem. Mais biñ demee ba ay quelques jours, ñu woo yaayam, yaayam ne ni gisu ko, egsi wut. Ñu woo seen waa kër, ñu ne egsi wut. Ñu laajte ci biir dëkk bi, kenn gisu ko. Nag nit ñi ci lañ commencé di def ay recherche ba tey jii nii ci un an 6 mois. Kon yaa ngi ànd ak ñaari doom, bi ngay dem dara dal la, yaa ngi ànd sa xel. Doy na waar, waaye daal ñoo ngi ciy sàkku ñaan bu baax, di ci woote ndimbal. Képp koo xamante ne gis nga ko, ngeen jàpp nañu ngir Yàlla jëm Seydina Mohamed, mu mën a delluwaat ci njabootam.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñoo ko déggandoo. Yàlla na ko Yàlla nit. Waaye daal man li mu wax itam nag, loolu peut-être xam naa ni moom mooy am, ndax li ma waxoon démb rek dafa mel ni dafa ñëwaat tey. Am na ñoo xam ni moom ragaluñ Yàlla, waaye tamit ragaluñ def nit lu bon. Waaye Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla nit, incha Allah. Kon daal ku gis soxna si nga xamante ni daal joxe na itam nag description yépp nag, waaw, mën nga itam nag woote daal ci numéro bi nga xamante ni moom moo di 77 136 31 77, 77 136 31 77, wala itam suñu numéro ñun 77 618 62 08, wala 75 525 52 16, incha Allahu taala. Mbokk yi itam nag, wala sax fële nga xamante ni moom moo di ci numéro Gambie, mu di +220 789 62 28, +220 789 62 28. Yooyu yëpp daal nekk nag ay numéro yu nga xamante ni mbokk yi, ku ci woote, incha Allah di nga ci am ay leeral. Kon mbokk yi nag, mi ngi noonu, mu nekkoon seen fait divers. Waaye rek xam naa ni nag bala maa ñëw ci seen motivation du jour nag, mbokk yi, liggéeyu daara ji nag ñor nañu lool, wax dëgg fa Yàlla. Xam nga nag yenn saa ku mel ni sama cousine Aïssata Thiam, buñ ko tuddee woon sabar léegi léegi, waaw, mu woo ñoom Lama Njaay ak yooyu, ah, dem baatare. Te xam naa ni nag bu dee nag itam nag dimbali ay daara ak yooyu duñ ci sawar. Waaye daal nañuy itam nag defal Yàlla, def ko suñu compte épargne, ndax itam nag lu bëree bëri yu mel nag nit dina am alal, waaye yu mel ni moo koy sauver, mbokk yi. Kon nag yow mi Yàlla xéewale nga am sax njëgu benn saako ciment, mbokk yi, def ko rek ci 75 525 52 16 muy Wave bi, wala 77 618 62 08. Amaana nag ñàkkul ci 20 000 personnes yi ñuy bàyyi xel yenn saa yi, am ci koo xam te ne Yàlla xéewale na ko sax lu mën a tabax daara gi. Loolu sax buñ ko mën, mbokk yi nag, mu féex, maanaam ñu xam ne kat kii yóbbaale na ñëpp. Wala nag bu dee mënoo ko tabax nag, mbokk yi, amaana Yàlla dénk na ci sa wërsëg tonne ciment, ndax tonne ciment moom yaakaar naa léegi mu ngi ci 72 000 wala 71 000. Loolu yaakaar naa yomb na Yàlla. Bur yi nag Yàlla mooy nag, mbokk yi nag itam nga xool ci loo mën a jën ci ay saako ciment rek, mbokk yi, ñu barkeeloo ko nag, def ko benn itam nag dajale, ndax bëgg nañ daal, mbokk yi, fii ak weer décembre bi jeex, début janvier, ñu yóbbu ko ba nga xamante ni nag chantier bi am na nu muy bëree, incha Allah, au moins fin mois février ci koor gi dina fekk nag, mbokk yi, xale yi nekk dans de bonnes conditions, ndax xale yi ña fa nekk moo di ñi seen ay wajur faatu, ñi seen ay wajur amul doole, ñu jël leen teg leen foofu nag di leen jàngal alxuraan, mbokk yi. Kon Yàlla na ko Yàlla mottali, mbokk yi. Ñu ñëw ak yéen nag ci seen motivation du jour. Tey nag, mbokk yi, damay àbb ay kàddu jàngale yu nga xamante ni suñu maam Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, Serigne Touba, moo ko wax. Ndax xam nga mag ñi ñoom dañoo xamoon jamono fi mu toll ak fi muy ñëwi, ndax nit da nga war a toog xam jamono nu muy doxee, waaye itam nag nga xam jamono boobu lan mooy solution bi. Gis nga jamono bi ñu nekk, mbokk yi, zamanu sukkuut la wa nuzulul buyut, maanaam jamonoy noppi ak dugg sa biir kër, maandu ci lépp, waaye tamit ci jamonoy doylu. Gis nga, mbokk yi, jamono bii ku noppiwul, tëjoo sa gémmiñ wala nga xam looy wax, xam nga fa ngay mujj: monsieur diw convoqué demain à 10 heures, parce que làmmiñ day am frein. Waaye bari na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir réew mi, li leen lor moo di seen làmmiñ, ndax dañuy wax ba moteur bi tàng jër, duñu mën a noppi. Ëllëg ci biir ñu dugal ci seen bopp ci pax boo xamante ni duñu mën a génnaat. Moo tax na Sëñ Tuubaa waxoon jamono bi ñu nekk jamonoy noppi la, waaye tamit jamonoy dugg sa biir kër la fatu. Ndax tey jii booy dem dem yu bëri, ah, moom kat ñëwoon na sama bureau, nee na ma ci diw nangam, moom kat ñëwoon na kër diw, fekk nañ ko fa, waxal na fa diw nangam, moom kat ñëwaat na ci man ne ma diw nee na ko nangam. Mais nit ki boo toogee sa kër nag, yaakaar naa kenn du la waxal loo deful, mais kenn du ne kat yow bi ñuy itam nag def jéye sàngam ci nga bokk. Kon jamonoy tëj sa làmmiñ la ñu nekk, ku mënul wax lu baax na nga noppi. Te nag léegi góor yu bari seen xol naqari na parce que seen moroomu gor moo nekk ci internet bi di leen yàq, te ñooñu yëgul tiñuñu. Ñaata nit lañuy liveal ñoo xamante ni ay góor yu set wicc lañu? Ñaata nit lañuy toog di liggéenti seeni ay mbir alors que ñi leen di liggéenti xamuñu ko ñuy liggéenti mooy kan? Kon nañuy tëj gémmiñu mbokk yi, nañuy maandu, lu ñu leerul buñ ko wax, ndax amaana yaa ngi toog di wax ci koo xamante ni xamoo mooy kan, xamoo kii bu guddee la lay def ci biir néegam, xamoo diw moomu la moo nekk ci biir xolam, nga yàq ko ba ñëpp bañ ko. Loolu nag la Cheikhul Khadim taxoon mu ne kat ci jamono noppi lañ nekk, waaye jamono dugg sa biir kër bi gën a jafe, bi gën a jafe nag mu teg ko ci moo di jamonoy doylu. Mbokk yi, ndax am nañu doylu jamono bi? Am na ñoo xamante ni tey jii sax, commençant par ñun ñii nga xamante ni ñun ñoo nekk ci média yi, boo leen joxee 10,000 nga ne leen yàqal ma diw, bu xëyee moom la ñuy toggee ci émission. Boo leen joxoon 20,000 nga ne leen bu subaa daal diw laa bëgg ne Sénégalais yëpp xam ne ku bon la, bu ñu xëyee ne diw maa ko xam, romb naa ko bërëb sàngam, ah moom mii bi ma koy gis moo xale bu jigéen ñoo àndoon, nga yàq koo xamante ni xamoo loo ko dara ba ñëpp bañ ko. Mbokk yi, ndax yaa ngi xalaat ëllëg ci biir sa biir bàmmeel? Kon nañu moytu yenn nii. Nit na nga doylu. Doylu nag mooy lan? Nga xam yow lépp loo xamante ni amoo ko, nangoo sante Yàlla, ndax Yàlla moo la ko xañ. Waaye doylu léegi bariwul, ndax nit day toog gis moroom nitam dawal oto bu cher, nekat maanaam kii li muy dawal moom, même bu dee dama koy sàcc, même bu dee dama koy fen, dinaa ko dawal. Alors que yi ñaar bokku leen. Gis nga mbokk yi, ñaar yi ci loxo Yàlla la nekk. Nee naa bu nekkoon ci loxoy nit ñu bari lu ñu am, waaye ñu bari léegi léegi ñu dee. Mu di wërsëg ak dee. Gis nga wërsëg bu nekkoon ci loxoy nit, dina am koo xam ne dina kat kii nii diw mi du am parce que neexuma, diw mi duma toog mukk muy dog bu mu gàccee ndax neexuma. Mais heureusement nag Yàllaa ko wax, inna Allah huwa razaqu zul quwwatil matin. Waaye tamit nag Yàlla moom mooy jox ku ko neex. Mbokk yi, nañu xam loolu. Kon nañu doylu. Gis nga loo amul nanga ko jëndee ngor. Te nag gore nag moo bari léegi. Da ngay ànd rek nit ci benn projet ba mu sotti léegi léegi nga teg ko dil dem sa yoon. Ci fànn yëpp nag, maanaam business oto, ngeen wax ba d'accord ne oto bi kat lii lañ koy jaayee, bu jëree yaa ci am commission nangam, mu jaay ko ne la sekk waa ji mu jeewul jënd, ci keneen la jëndee, fekk yow dóor nga xaalis bi. Mais xaalis boobu xaalisu gore di la. Jigéen ànd ak góor boo xamante ni daf koy mbaraan lekk ko ba mu jeex tàkk dem feneen. Waaye góor tamit dunguru jigéen nekkat kii borom daraja la, naa ko takk ñaareel ngir lekk la mu yor dem sama yoon. Waaye xam ngeen nag mbokk yi, lii ba kañ? Kon jamonoy doylu lañ nekk. Lu la Yàlla mayul nanga ko sante suñu borom, xam ni kat mbokk yi lii du sa wërsëg. Kon daal mu ngoog, lii moo nekkoon tey yóbbul bu am solo bu nga xamante ni maam Serigne Touba moo ko jàngale, mu di jamonoy noppi, jamonoy dugg sa biir kër, waaye jamonoy doylu. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Lii moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers du jour, ànd ko Thierno Aboubacar Anne mbokk yi sur Thiès Info. Nuy nag ñëpp ñi ñuy bàyyi xel, ku lim doo juum waaye daw dul matal. Billahi yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu suñ biir xol. Waaye xam nga nag yenn saa yi mënta ñàkk mbokk yi, ngir nag bu ñu tuddee kenn rek tudd nañ ñëpp, ndax jàpp naa ñun ñëpp nous sommes une famille mbokk yi. Nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja su koy Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Nuyu Alaaji Mamour Mbaye moom itam di ko nuyu bu wér macha allah. Suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Aboudia bu Thiès moom itam di ko nuyu bu baax, nga xam nag bis bu nekk nii lay ànd ak ñun macha allah, di ko jigal nag bu baax a baax ci yenn saa yenn yàqu yi. Nuyu tamit oustaz Medoune Diop, oustaz diaspora bi, di ko ziar bu wér macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Alaaji Cheikh Thiam, suñu nijaay bopp Ali Thiam, sama nijaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Nuyu tamit Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, comme nag ni mu koy waxee tout le temps macha allah, maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Nuyu tamit Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des jaam tukulóor de la diaspora, nga xam ne nag moom mooy sama première jaam. Waaw, moom mooy sama première jaam macha allah.
Waaye tamit nuyu itam bu baax a baax, macha Allah, itam kii di maanaam soxna Aminata Dieng depuis Maroc, maa ngi koy ziar bu baax, macha Allah. Jaata Clarisse moom itam sama jigéen bopp. Ah, Jaata nag démb, xam nga démb moom dama ko maanaam wax ay mbir mu may sànni xiir, waaye garaawal, baal naa ko. Loolu moom du ma ko wax ci kaw, ndax su ma ko ci kaw xam naa ne affaire woon mën nañ ma cee convoqué, baal naa ko. Nuyu itam bu baax a baax, macha Allah, Alaaji Mamadou Soumaré, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di suñu papa ju baax moom itam, njabootu Adja Wuri Fofana moom itam ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax xaaj Moussa Diop Jaaw Barcelona, maa ngi koy nuyu. Moussa Dia borom Kidira moom itam yor fa nag alimentation bu rëy, mbokk yi, maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Ah, ni dem baax a baax soxna Marika, maa ngi koy ziar, na mun naa ko lool ndeysaan. Ah, borom Ziguinchor, maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Ah, Kevin Massé sama papa bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, soxna Amady Diop maa ngi koy nuyu. Mbokk yi itam nag di leen fàttali bu baax a baax nag suñu agence de voyage bii di Yaxara Boy Voyage, nga xam ne nag mbokk yi ñu ngi waajal umra bu am solo du 20 janvier au 30 janvier 2026, nga xam ne nag mbokk yi 10 fan yoo xamante ni ca Makka ak ca Médine, 5 nuitées Makka, 5 nuitées Médine, incha Allah taala nag ànd ko Yaxara Voyage di nag itam nag agence bu nga xamante ni min loolu Makka, ndax chaque mois dañuy programme nag ay itam nag nit yóbbu leen Makka. Loolu lépp nag mbokk yi ñu ngi koy defee à 1 million 500. Kon daal mbokk yi, yow mi nga xamante ni nag ba nga cee bokk umra Chaban, war nga itam nag mën a dem, ndax nag yaakaar naa ñi bëgg a dem Màkka bëri nañ lool, ñun ñëpp bëgg a dem, macha Allah, yàlla nañ fa yàlla yóbbu ñu ñëpp, macha Allah. Waaye itam daal mbokk yi nag mu ngoog, passe bi daal 1 million 500 mille francs la, nga xam ne nag maanaam quelques jours avant weeru koor mu di nag itam nag umra Chaban. Weeru koor bi itam nag mu war a am nag yeneen umra yu ñuy amal. Waaye daal jamono bi daal mbokk yi jàppale ni ko ñu ngi waaj umra janvier bi du 20 janvier au 30 janvier 2026, mbokk yi, incha Allah taala fas yéene ko ànd ak waa itam nag Yaxara Boy Voyage. Seen contact nag moo di 77 500 576 29 21, waaye wala itam nag ngeen woo ñu suñu numéro rek 77 618 62 08, wala sax yow mi nga xam ne nag ren da nga bëgg a dem aji Màkka te amagoo agence de voyage, mbokk yi, boo ñu ko notee incha Allah rabbi mbokk yi ñu ànd ko ak yow. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës ci bisu mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm incha Allah mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.